Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa wax ne dafa am ay nit yoo xam ne dañuy sikkal waa sunna ne kenn ci ñoom dafa am lante ak ay nit ci yoon. Ki nga xam ne mooy askanoo ci sunna dem jël ay avocat, ñu ne jël ay avocat dafa juyoo ak wakiirlu, te waa sunna dañuy wax ne ñoom dañuy wakiirlu ci Yàlla, kon lu tax ñuy muy kookee di jël avocat? Ngir tontu loolu dañuy wax ne loolu ñàkk a xam lan mooy wakiirlu ci Yàlla li. Ak tawakkul gi nga xam ne mooy wakiirlu ci Yàlla mooy nit ki def li mu man lépp ci ay pexe ngir xëcc njariñ wala jañ lor. Gannaaw ba mu defee la mu man lépp nag, mu xam ne defi pexe képp taxul mu am li mu bëgg, mu daal di jël boppam jox Yàlla, ne Yàlla man def naa li ma man lépp, yaa ci des, li ma mënul yaa ma ci doy. Daa di jël boppam jox Yàlla. Loolu mooy wakkiirlu. Kon faw nga def li nga man lépp ci ay pexe. Nit ki su ne woon dama bëgg a am doom, wakkiirlu naa ci Yàlla ngir am doom, waaye du ma takk soxna, du yàgg ba mu am doom, wala dana mooy Yàlla. Kon li mu war a def mooy mu dem takki soxna, ndax loolu dafa bokk ci sabab lu gi mu man ngir mu am li mu bëgg. Waaye ginnaaw bi nga sabab loo ba noppi, takk nga soxna ba noppi, bul yaakaar ne man ngaa am doom mukk nag ci lu dul coobare sunu borom subhanahu wa taala. Nga ni Yàlla, nga commencé nag di ñaan Yàlla doom, di ñaan Yàlla doom. Kon wet yi loolu misaal la, waaye wet yépp noonu la mel. Kon nit bu fekkente ne dafa am lenteeg ay nit ci yoon, mu bokk ca sabab yey tax mu xëcc njariñ wala mu jañ lor, mooy mu jël avocat boo xamante ne xam na yoon ngir jàppale ko ca am lente gam am lenteeg yoon. Loolu dafa bokk ci sabab lu gi mu man moom nit ki ngir xëcc njariñ wala jañ lor ca masala moomee. Kon loolu ginnaaw bu ko defee ba noppi nag, jël boppam jox Yàlla ne ah Yàlla, man li ma mënoon def naa ko, li ma mënul yaa ma ci doy, ndax def li ma man du tax ma am li ma bëgg lu dul ci sa coobare ak sa nammeel. Daa di jël boppam jox Yàlla. Lii mooy wakkiirlu ya dëgg-dëgg ci sharia. Kon ñooñee dañoo ñàkk xam sharia, moo tax ñuy wax loolee. Ñaareel bi ñuy wax ne waa sunna bis ba ñu dajee ca tribunal ba dañ doon kabbar. Gannaaw ba ñu renvoyé procès Cheikhna Cheikh Omar Sall, ñu ne ñoom ña ngay waa sunna, yéen da ngeen di tere kuy tudd Yàlla ci benn baat naan Allah Allah, ba pare ngeen di kabbar naan allahu akbar bi ngeen déggee ñu renvoyé procès bi. Ñu ne leen da ngeen a réere sharia ba tey, moo tax ngeen wax loolee. Ndax di tudd Yàlla ci benn baat naan Allah Allah, Yàlla joxewu ci ndigal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewu ci ndigal, daawu ko def moom ak i saabaam, daawuñu tudde Yàlla noonu. Moo tax ñu ne kon wareesu la tudde Yàlla noonu. Lu tax? Ndax yonent bi Yàlla yónni woon ci ñun mu ñuy jàngal tudd Yàlla, daawul tudd Yàlla noonu. Bu doon noonu lees war a tuddee Yàlla, moom moo ñu cay jiitu, moom ak saaba yi yaroo ci keppaaram, ndax ñooñu gën a xam Yàlla, ñooñu gën a xam ndigalal Yàlla ak diineem, ñooñu gën a xër ci tudd Yàlla, ñooñu gën a dàqoon a appliqué tudd Yàlla te defuñu woon noonee. Kon loolu moo tax ñu ne kon loola lu yees la ci diine, dañoo war a tudd Yàlla comme nañ daan tudde Yàlla ñoom ñooñee nga xamante ne ñooñu gën a ci lépp lu baax. Waaye kabbar nag moom, kabbar bu fekkente ne yéemu nga wala nga gis lu la neex nga kontaan, bu boobaa sharia moo jox ndigal jullit bi mu kabbar. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Abdullah ibn Mas'ud nettali nanu ne nee na keroog bisu xare Badar, nee na bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rey naa Abu Jahl. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ko Allah alladi la ilaha illa hu, mu ne ko giñ ci Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek moo yeyoo jaamu ne rey nga ko. Abdullah ibn Mas'ud nee na ma ne ko waaw waaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di kabbar ne allahu akbar. Ñoom saa suñ daan kontaan noonu la ñuy def, suñ daan kontaan noonu la ñuy def. Naka noonu asalafu saalix, saxaaba yi, xabaar yi nga xam ne xabaar yi mbégte la bu leen daan dikkal dañ daan kabbar. Moo tax kon kabbar gu ñooñee kabbar ñoom waa sunna ba ñu déggee loo xamante ne kontaan nañ ca, neex na leen, yéem na leen, loolee sharia leen ci jox ndigal. Kon yow mi nga xamante ne yaa def li nga xam ne sharia joxu la ci ndigal, ñoom waa sunna taxaw ne la lii lu sosu la ci diine, sharia joxewu ci ndigal, ñooña ñoo nekk ca yoon wa. Kabbar ga ñu kabbar ba ñu déggee xabaar boo xamante ne neex na leen wala yéem na leen, royee ko yonent Yàlla Muhammad ak saxaaba yi yaroo ci keppaaram, buñ daan dégg xabaar bu leen neex, kon ñooña ña nga ca yoon wa, lañ def sharia leen ca jox ndigal. Kon ñu yemale ñaar yi mooy yemale bidaa ak sunna, loolu jubul. Mooy yemale lu baax loo xam ne sharia ci joxe ndigal ak safaan gi nga xam ne sharia joxewu ci ndigal, loolu jubul. Kon kuy sikkal ñooñee ca kàbbar ba ñu ba sabab ba amee, danga réere sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax nga sikkal leen. Kon sikk sa ca yow la nekk, yow mi réere loolee, yow mi ràññeewul diggante bidaa ak sunna ba yemale leen, bu boobaa sikk sa ca yow la nekk. Kon dañuy ñaan Yàlla mu may la ak dégg ci diine, ndax képp ku mu defal ak dégg ci diine nam mën a ci yow aw yiw. Wallahu taala a'la wa a'lam.